Nañoo juum te ñun ñëppay juum. Man mi dama koy commencé sama bopp. Yaa ngi dégg? Man musumaa gëm ni bokk, musumaa gëm ñi toog naan Sénégal justice bi ñëpp xam nañ laaj na ay réforme, laaj na ay réforme, mais justice amu fi, kenn ñi ko wax. Laaj na nag ay réforme te loolu du ñun ñoo ko wax, magistrat yi ci boppam ñoo ko demandé. Kon bu ñu def amalgame, ñun Yàlla moo ñu àtte. Xam nga Yàlla li mu àttee dafa am débat wu idée bu ñëw ci réew mi, ñu jàpp tuumaal as gor, ñu ni leen tuuma ji du dëgg, teg leen ko ci suuf. Ñu gën di acharné wu dooley état di ko dóor ci kaw nit ñi ba jàpp ci 2000 personnes tëj leen ci kaso bi. Ñoom ñu dem droit li lay wan ni juge yi kenn moomu leen. Juge yi ca boppam ñoo àtte ni viol amul, menace de mort amul. Yemuñu foofu, ñu dem wuti beneen dossier, même juge yi génne ni leen Sonko ni ngeen ko génnee ci liste électorale bi baaxul, delloowaat ko ci liste électorale bi. Ñu lànk ak seen administration bañ koo jëfe parce que utiliser tuñu woon xel, doole lañ doon utiliser. Ñu topp procédure boobu. Sonko ci stratégie am ak yeewoom xam ni comme ñoom benn objectif la ñu am, vraiment bokk ci élection yi, mu dem préparer ji ay candidats.
Waaye
Bi mu préparer ay candidats, ñu miser ci candidat bi gën a dangereux ci ñoom, muy Bassirou Diomaye Faye, pour génne ko ci élection yi. Te am nañ ci droit, loolu man awma ci benn problème. Amadou Ba mi ko def am na ci droit ndax loi may na ko.
Waaye mu def.
Bi mu ko defee, conseil constitutionnel ni ko kii mënoo ko génne ci élection yi, bokk na. Léegi nag deal bi toj na, ñoom système bi xam nañ ni ñàkk nañ élection yi.
Nii.
Nii suba bu doon élection, Diomaye jël réew mi.
Ah déet, mais bu doon ni loolu wér na Amadou Ba te teewul moom moo gën a bëgg ñu mu doon candidat.
Amadou Ba élection yi amul lu mu ci perte foofu.
Amadou Ba moom musul nangu loolu, moom daa yàgg a wax ni moom bu ñu demee ca élection moom premier tour way.
Dama lay leeral, dama lay leeral, dama waa léegi foofu waa da Amadou Ba xalaatam lay wax, mais Amadou Ba moo la gën a xam ne mënta gagner élection yi. Te Amadou Ba bu caaxaan jeexee dëgg des rek, ku waxal Yàlla te nga xam ne nii xëy na man bu fekkee am na dara lu ma koy loo xam d'accord ma ci ak moom, mooy déclaration de patrimoine war na ko def. Parce que boo yoree am réew ñu lay jiiñ ni da ngaa nekk milliardaire, war ngaa wax yow sax alal ji foo ko jëlee. Loolu man par principe moo tax ma koy wax. Mais Amadou Ba lan nga mën a wax ci loo xam ne ni da nga ko ci dugal, da nga ko ciy taqal? Yow gis nga fi dossier boo xam ne dañ la ni dossier bii nii leer na, ay enquête génne ko ni Amadou Ba loxoom a ngi ci biir. Amadou Ba nguur gi bu daanoo amu ci benn dara lu muy perte. Nguur gi bu daanoo terewul Amadou Ba nelaw. Lii man maa la ko wax. Moo tax Amadou Ba non déglul, waxuma ni set na 100%, mais génne gisaguma.
Mooy buñ doon càmbar ak yooyu moom dana ci mucc, loolu ngay wax.
Man lu may wax dama koy peser.
Dossier bu ko incriminé quoi, boo xamante ni dem nañ ba
Dossier boo xam ne dañu ni am na fi ñoo xam ne ay dossier la ñu génne, OFNAC yor ko teg ko ci taabal ji, ñu lànk ni duñu xool dossier yooyu, te ñooñu tey ñooy defi pexe pour ñu bañ a dem élection. Yaa ngi dégg? Amadou Ba élection yi amu ci lu muy perte. Moo wax la loolu. Amadou Ba xam na ni du gagné, moom leer na ko ni du gagné, day show nii rek.
Lan nga jàpp ni moo mujj boole ko Macky Sall ba clash bi am?
Léegi nag moom Amadou Ba xamul lu muy bañ, dama lay wax li muy Amadou Ba bañ. Amadou Ba ku ko humilier lay bañ, parce que nit mënoo koo tànn ci biiri nawleem ba mu wër àdduna bi yëpp ni tànn nañ ma.
Ah.
Ah, ña nga àndaloon ña ci ëpp taxaw ni ko d'accord ñoo ak yow, mu continuer di muñ di liggéey. Ñu xëy bëgg koo humilier di ko jiiñ affaire corruption.
Ne moo nekk ci ginnaaw corruption bi yëpp.
Gis nga ñoom ñu ngi naan dañoo bëgg a setal seen candidat, nañ ñu respecté. Buñ bëggoon a setal seen candidat, xam lu ñuy def?
Pourtant loolu moo tax nga ni
Ñoom ñoo yor ensemble di majorité, yor état, nañ génn def conférence de presse ni wax jooju ñuy wax Amadou Ba taqewu ci, laalewu ci, loolu day na sëkk. Waaye bu dee dañoo bëgg a setal seen candidat, ah, ba pare déglu waa PDS ñu continuer di charger Amadou Ba, ça signifie que li ñuy wax Amadou Ba naqariwu leen. Gis nga,
Mais waroo boobu fan la tàmbali?
mais ñoom ñoo xam lu tax ñu réeroo, mais réeroo nañu.
Parce que oui, waaw réeroo.
Te loolu lu ñuy gën di dem dina gën a leer, parce que ñoom ci seen biir bu kii waxee jëm gauche, kii wax jëm droite.
Waaye
Ñenn daal laa xam ne moom réeroo guñu ak Amadou Ba, mooy allié yi.
mooy
PS moom ba léegi Amadou Ba nga ko téye. Yaa ngi dégg? Te yow xam nga ni PS amul 5% ci réew mi. Maanaam affaire bi ñoom gis nga nit da ngay gëm Yàlla, gëm ni nguur Yàlla moo koy joxe, Yàlla moo koy xañe.
koy jeexal
Parce que léegi nag li may dalal xelu Sénégalais yi mooy amuñu fuñ mën a jaar pour reporter élection yi,
mooy malgré coow li ñuy bëri yëpp.
malgré manœuvre yi, malgré manœuvre yu bari yi.
Tuddal naa la ko mel ni Ahmed Khalifa Niass mi tamit ne président dafa war a jël ay responsabilités.
Waay yow Ahmed Khalifa Niass ban responsabilité la yor ci réew mi? Ahmed Khalifa Niass maa ngi moo yor, man sax yor naa kàddu Modap.
Politiquement légitime, am naa légitimité ci politique parce que yor naa carte du mouvement. Mais waa nangul naa ko loolu, mais Ahmed Khalifa Niass ban institution la jiite?
Ahmed ku yàgg la tamit ci champ bi. Lépp luy Ahmed da nga koy woo de.
Dañuy waxtaan rek ci xel.
Mu ngi ak partem de.
Partem boo xanaa bokkul moom ci élection yi.
Ah, bokkul de ci élection.
Ah, xam Ahmed sunu mën naa ni sunu kilifa la, dañuy waxtaan rek.
Moom der waaw, dernier dialogue la wax quoi, dernier dialogue.
Man nekkuma fi di ko sànni xeer, mais dama la bëgg a wax ne Ahmed xalaatam lay wax.
Ah.
Nit ku ne am nga droit wax sa xalaat, mais réew mi dafa am ay loi yu ñu tënk. Loi yooyu moo tegu ci kaw Macky Sall, tegu sama kaw, tegu ci kaw Ahmed Khalifa Niass. Te loi yooyu ñu ko yor mooy Conseil constitutionnel, te li ñu wax mooy dañuy dem ci élection yi. Ñoom bu dee dañoo réeroo seen biir, nañ toog waxtaan.
Loolu de lañ wax.
Li ma leen di conseiller, bu kee crise dafa am, bu dee Amadou Ba doyu leen, nañ taxaw ne Amadou Ba doyu ñu, tànn beneen candidat. Waaye loolu bu amee, ñoom dañu am candidat, wala ñu miser ci Aly Ngouille Ndiaye wala Boun Abdallah Dionne weesagul.
Oui, da nga ne Amadou Ba du nangu ku ko toroxal.
Mais loolu warul tax, loolu warul tax ñu bëgg a yàq élection yi.
Oui, nga ne Amadou Ba dafa du nangu ku ko toroxal, moo waral mu taxaw.
Mais amul benn gor buy nangu ku la toroxal.
Kon mooy ni du yombee noonu.
Soldats yi lan la ñuy wax? Suñ soldats yi xaw ma lan.
On nous tue, on ne nous déshonore.
On nous tue, on nous déshonore pas. Gor du nangu ko ko toroxal. Mais Sonko mi bañ ko ko toroxal moo tax mu taxaw jaamaarloo ak ñoom ba li am ni am. Nit képp kuy gor laa, sa deret baax, doo nangu ku la toroxal. Lépp luñ la teg na nga xam ni yaa def toor, bu baax da ngay nangu ñu teg la ko. Amadou Ba dina wër fépp ni may candidat. Ay nit ñu nekk Benno Bokk Yaakaar, nga xam ne réew mi mosu leen a ñor, am nañuy dossier, yaakaar ne bu Amadou Ba ñëwee da leen di songu. Ma jox la information boobu.
Ah.
Non, xam nañ ni am Amadou Ba xam na lépp, mu ngi woon ci biir, il est au cœur de l'État. Xam na ni tey Yàlla bu mu am, mais Amadou Ba tey bu jëloon réew mi ni nit ñi foog amul, ñi mi njëkk a song mooy waa Benno Bokk Yaakaar.
Lay njëkk a lijjanti.
Mais mënu leen a bañ a lijjanti, parce que réew mi am na loom ku ko fi def ñu lijjanti la. Kon man bu fe xam nga man ñooñu sax joxuma leen benn importance.
Oui, mais ñi jàpp ni dafa am digganteem ak Ousmane Sonko, maanaam neexoo nañu, xëy na loolu it mën na justifier le fait que mook Macky Sall confiance, rupture de confiance bi am.
Xam nga man kan laay bañ ñu dugal ko ci guuta. Ma daaneel, c'est important. Man bu fekkee mus man daal li ma gëm, li ma la mën a wax fii, li ma la mën a wax fii, selon man information yi ma am, Amadou Ba ak Ousmane Sonko ba nii may wax ak yow amoon nañu ay relation amitié yu yàgg, te Sonko wax na ko.
Mooy ne Amadou Ba ak Ousmane Sonko. Ah.
Mais guddi yi may wax ak yow amatuñu benn relation bu leen boole. Te man mi koy wax, xam nga ne man am naa information,
Waay
parce que nit sa xarit bu nekkee ci jafe-jafe, li ñuy xaar ci moom mooy nga ñëw taxaw ci wetam.
waay
Yow injustice bi ñu teg Sonko, da ngaa mës a dégg Amadou Ba àddu ci? Amadou Ba toog fii ne la force restera à la loi. Yaa ngi dégg? Débat bi nekkatul ci Sonko. Xam nga débat bi tey, Sonko moom tranché na li muy tranché, toog fële yor soccam di socc.
waay
Sonko moom zéro stress lay dund fi mu ne, parce que xam na ni réew mi mooy fale, te réew mi pare nañ pour fal candidat am. Léegi nag ñoom ñi am problème, xam nga Yàlla moo àtte. Ñun dañ doon wax suñuy droit, ñu jaay ñu doole, ñu naan non, da ngeen di attaquer juge yi.
waay
Tey ñun ñu doon jiiñ attaquer juge ñooy défendre juge yi. Man de maa ngi nii, barke Cheikhou Tidiane, man du ma défendre, du man doxewu ma noonu.
parce que dañ ne seen intérêt ci nekkat, seen intérêt dafa nekk ñu jëm ci ay élection parce que am ngeen candidat. Su ngeen amutoon candidat du ngeen waxee nii.
Barke xoola Pa Ousmane, Pa Ousmane, man moom war ngaa xam ne man doxewu ma noonu, man ñemewu ma loolu, parce que man jullit laa te am na lu ma gëmit.
Waaw.
Man dama mos a défendre justice bi. Man musuma d'accord ci populisme, te kenn mënu moo cee dugal. Man équilibre ci laa mos a dox. Man bi may jóge fii di dem seeti Macky Sall, boobu genn wàll ci Pastef d'accord ñu ma jël samay responsabilité def ko.
Waaw.
Man réew mi laa mos a jiital ci lépp. Man nekkuma ci ni ma nag magistrat yi ay Yàlla lañ, dañuy juum comme ni ñëpp di juumee.
Waaye
Waaye boo demee ba leen di tuumaal, na nga génn ay preuve yu leer teg ko ci taabal ci. Yaa ngi dégg? Te loolu ki ci war a jiitu mooy le pouvoir exécutif bi nga xam ne nii tey bu amee doole magistrature bi moo ko may.
Ah, PDS dafa mel ni yor na preuve yi de.
PDS gan
Muy sàkk commission d'enquête parlementaire di wax ay indices.
xam nga man bi ma liiree seen bi ma liiree seen résolution bi, dama am kersa quoi.
Ne bu ñu demee ba enquête seen résolution bi. Waaw. Ah, ndax la.
Waaw, dama am kersa. Waaw, parce que damaa xam ni ñii amuñu respect ci nit ñi daal. Gis nga PDS giñ leen génne, giñ leen génne ci élection yi, man du ma la waxee dëgg, d'accord ma ci. Génne giñ génne Ousmane Sonko ci élection yi, d'accord ma ci. Am na ci biir ay candidats yoo xam ne ku mel ni ay Mary Teuw Niane, ñu ni la sa tur nekkul ci biir fichier bi, d'accord ma ci.
Oui.
Yooyu yëpp ay irrégularité la, mais béy wéy na mbuus. Conseil constitutionnel bu xasee ba décider, amul recours.
Kon bu ne woon Jomaay demut ngeen nang.
Xam nga lii ci lan la ñu war a pousser? Ñu wuti beneen cour boo xam ne nii bu conseil constitutionnel décidé te ba pare, cour boobu man koo saytu.
Waaw, mooy cour constitutionnel bi nga xam moom la PDS di proposer.
Mais loolu c'est pas le moment. Loolu kay kii ñëwaat pour jël réew mi mooy proposer loolu. Gis nga PDS, su ma leen doon conseiller, te ñi may wax nii mooy base bi ñoo tax may wax. Base u PDS bi nga xam ni ñoom, man xam naa fa ay militants yu digne yoo xam ni loo mën a wax gëm nañ projet Ablaye Wade ba tey, gëm nañ Karim. Ñooñu ñi nekk ci sommet bi dañ leen di nax, ci ay deal lañ nekk. Il faut ngeen comprendre loolu. Ñi nekk ci sommet bi ñoo ko Macky Sall réeroo wuñu, te ba fa ñuy mujjee ca Benno Bokk Yaakaar lañ jëm.
Ca Benno Bokk Yaakaar.
Sommet bi laa wax, waxuma base bi, parce que PDS moom contrôlé tul base bi. Parce que PDS contrôlé tul base bi, te élection yi di ñëw nii di nga gis ay militants PDS yu fippu dem ànd jeeg Sonko wala ñu dem ànd jeeg Aly Ngouille Ndiaye, parce que gisatuñ seen bopp ci PDS. Te loolu ku ci am looy koy mere, mereel géant yi nga xam ne ñoo wër Karim, ñoom ñoo def erreur. Dégg nga sëñ Mbacke Ndiaye?
Oui, Serigne Mbacké Ndiaye.
Wax na ko démb. Te kenn ëpp ko relation ak Ablaye Wade. Kon PDS nañu respecté nit ñi. Yaa ngi dégg? Mënoo ni ba ngay dem ca Macky Sall da nga ni bëggoo report, loolu la ñu wax.
Waaw.
Nga dem ba Assemblée nationale ni tey report nga bëgg, ça signifie que li ngay def ay dil la te du jàll. Macky Sall nag moom bu ñu ko dugalee ci lii, man gëm naan dañ ko cee dugal. Yaa ngi dégg? Bu ñu ko ci dugalee, ñu ngi koy dugal ci erreur, na génn ci lii.
Ak ni nga ko xamee, jàpp nga ni moom mën na entériner jël sa responsabilité dàq ay élection?
Non.
Yow ni nga ko xamee.
Xool, li ma gëm mooy même bu ko defee dugal na réew mi ci guuta.
Non, ni nga ko xamee, jàpp nga ni
Non, xam nga man Macky Sall du ma ko miimal dara.
Ah.
Entre nous, parce que man yoon wa ma ko tegoon bu ci jaaroon du agsi fii ak sénégalais yi. Mais li ma gëm laa lay wax. Mooy bu ci duggee dina dugg ci lu musta dugg, loo xam ne nii dina koy yàqal lépp lu mu defoon ci réew mi. Parce que réew mi boo fi dàqee élection dootoo contrôler réew mi, maa la ko wax. Élection ni nga ko mën a dàqee mooy nga am consensus national, te l'opposant principal Ousmane Sonko d'accord ci, parce que amatul confiance ci moom. Lii mooy dëgg.
Oui, mais yow wax nga sànq tamit.
Xam nga ñun problème, ñun Pastef, problème bi ñu am ak Macky Sall, il faut ma wax la ko. Parce que man kenn ak gënuma apte pour wax ci, parce que man